Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu sante Yàlla sunu boroom, ñu ngi julli ci sangu-sang yépp, te mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi yëkkati nuyoo bu tedd, di ko nuyu mboolem ñi nu fi fekk ñépp, waaye di jiital ci nuyoo bi nag sunu sëriñ, sunu soppe, sunu xarit bu baax bii nga xam ni tabaarakallahu tey moo waral sunu teewaay fii, muy sëriñ Cheikh Mbacke Solution. Ñu di ko nuyu, di ko ndokkeel ci bisu maamam bi nga xam ni wax naa ko léegi, ma ne ko yow da ngay sagal sa maam, ndax ku tudd Daaru Karim dana la tudd. Loolu nag la koy maye mooy yitte ak pas-pas, ndax kenn amul ku ëpp sa maam. Yow sa maam mooy sa buntu ci Sëriñ Touba, nga di ko doxal, fonk say mbokk, fonk say am di jàmm. Bis bii gënal la mboolem bis yi. Te sëriñ Abdul Aziz Al Amin, sama sëriñ, moo daan wax ni nit kenn du ko xeebal ñett: kenn du ko xeebal sëriñam, kenn du ko xeebal soxlaam, kenn du ko xeebal bisam. Ma jàpp ni ñaar yi rek dafay daje ci moom, ndax sëñ Masamba mooy sëriñam, waaye bisu sëñ Masamba it mooy bisam. Ñu ñëw fi nag en tant que soppe, en tant que xarit, en tant que koo xam ni naw nañ jikkoom, moom Cheikh Mbacke Solution mii. Naw gi nu naw jikkoom, xam gi nu xam bëggam Sëriñ Touba, waaye xam gi nu xamit bëggam lislaam. Loolu ñun dañ koo xam. Te wa ma shahidna illa bi ma alim na. Booy seede, da ngay seede loo xam ni wóor na la ni lii ngay seede sa digganteeg Yàlla moo tax nga di ko seede. Waaye li nu mën a seede te xam ko xam gu wér mooy Cheikh Mbacke Solution mii nit ku baax la, nit ku yiw la, nit ku mën nitam la. Dama mas a dégg ci Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mu ne nit balaa nga koo xam da ngeen di séq ñaar, da ngeen di ànd tukki mbaa ñu boole leen xaalis. Nee na ñaar yi bu amee rek ci saase di nga xam ban jikko la am. Waaye sëñ Mbacke, Cheikh Mbacke Solution mii, dañoo bokk tukki daje France, man ak moom lu mat une semaine, ñooy añandoo, ñooy yeewoondoo, lépp ñoo koy defandoo. Waaye ma yëg ci moom ak tedd nga ak mbaax, yëg ci moom ak yaatu, yëg ci moom ak tabe. Bu ngeen bokkee dugg ci oto, balaa ngaa fay fekk fay na ko bu yàgg. Bu ngeen àndee ci restaurant, balaa ngaa fay fekk fay na ko bu yàgg. Ba ci hôtel ak lu mu mën a doon, lu ngeen séq mu gën laa wan tabeem ak jikkoom. Loolu nag mbaax la goo xam ni mag ñi xam sëñ Masamba dëgg wax nanu ni daan na maye lépp lu mu am. Àggoon na foofu ci tabe bay maye nit. Ok, wax nañ ni sëñ Masamba daan na maye li ko Yàlla dénk ba jël nit di ko maye. Xam nga loolu nag fa la tabe yam. Waaye ñu seedeel leen ni daal ku baax a ngi nii toog, ku yiw a ngi nii toog, ku bëgg ay mbokkam a ngi nii toog, nit ku ñu fonk respecté ko ci réew mi mi ngi nii toog. Li ma gën a neex ci moom nag mooy fexe na ba defar personnalité am. Bu liggéey jotee mu liggéey, ku ko jox mu teral boppam, ku ko joxul it mu teral boppam. Ndax seen maama leen liggéeyal loo xam ne ku dajeek ñoom làmb sa pos jox leen ba ilaa yow mi din du deñ. Waaye ku leen joxul it am na fullay ne ci parkinam di liggéey. Bu tabaski jotee mu teg ay xaram di jaay. Te yonent bi moo wax ni inna min azunubi zunuban laa tukaffiruha salaatu wala siyaam bal yukaffiruha talabul maisha. Yonent bi nee na am na bàkkaar yoo xam ne pour Yàlla baal la ko da ngay nekk borom métier, yeewu xëy ñu xam ne yaa ngi wuti, Yàlla ñeewante la ci loolu, jéggal la say bàkkaar. Moom nag taxawaay boobu la am, bëgg maamam lool, sagal maamam lool. Te olofay wax ni nag sagal sa maam aayul. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay seedeel sunu jàpp ci yow, di feddaliwaat suñu diggante ak yow, di feddaliwaat suñu diggante ak yow, di la wax ni ñun lépp loo nekk rek ña nga ca. Ñu ñaanal la Yàlla bu baax nag, màggal gii Yàlla nga ko def 100 at, te mboolem ñi fi teew ñépp fekke ko, kenn bañ a manqué.
Sëñ Masamba àttan na ko, Cheikhul Khadim àttan na ko, mag ñu baax ñi nu am ñépp àttan nanu ko. Yàlla nanu ko Yàlla boole defal ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma nuyu bu baax nag sang yu baax yi ma fi fekk. Tabaarakallahu, Cheikh Mbaye Guèye mi ngi nii toog, moom itam muy ko baax, di nit ku tedd. Wax naa ko léegi, ma ne ko li ma lay ñaanal mooy ñu dem balay wax monsieur le maire Dendey. Waaw, loolu laa ko ñaanal léegi. Ma ne ko Cheikh Mbaye Guèye, Yàlla nga dem bay dégg monsieur le maire Dendey. Waaw, Yàlla mën na ko te Yàlla dina la ko defal. Ndax nit boo bëggee sa dëkk, Yàlla lay roof doole, te yow loo mën a am Dendey la ko gënal. Gis nañu taxawaay ba nga fa am, ni ngay sagalee sa maam di woote, cër boobu nga am ko ca Dendey day sa cëru bopp. Yàlla na la ko Yàlla defal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu sëñ Maamun bu baax, moom itam ziyaara ko, di ko bégee, ndax kàddoom yu rafet yi nga xam ne barki démb bokk nañ jotaay mu yëkkati ko fa. Yàlla na ko Yàlla taxawu moom itam bu baax a baax a baax. Nuyu sëñ Lamine Seck bu baax, sama xarit, sama soppe, tabaarakallaahu, ak sëñ Xaadim mi nga xam ni keroog daje nañ ca Morlo. Nuyu Jàllo mi nga xam ne moom itam tabaarakallaahu moom la ñu àndal, waaye nuyu it sunu xaritu bopp, sunu séddoo, Alaaji Medun Fall. Maa ngi koy ñaanal, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Daje bi Yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu daje. Koor gii ñu dëkkmal, Yàlla na Yàlla nangul nu ko te may ñu kàttanu woor nag. Wax naa barki démb ci télé bi, ma ni leen ni Cheikhul Khadim di teeroo koor la ko kenn teeroowul. Yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Loolu beneen dimension la. Takat ba mu koy wax mi ngi ci ay digg coono. Xam nga sëñ Touba 7 ans la woor ci biir prison bi, 7 ans. Bu koor jotee ku ne yaa ngay xinte woo loo ndogoo wala loo xëddee, moom mu naan li ma amul lu dul moom muy xasiida yi moom laay bàkk. Yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Korite jot, ku ne di génnee muurum koor. Sëñ Tuubaa ni fi ma nekk ak xataay ak coono yi ma ne, mënumaa génnee muurum koor, mais dinaa taalif xasiida def ko muy sama muurum koor. Ca saase mu ne yaasal busaaraati. Ma jàpp ni nag kooku li ko koor jaral ak li ko jaamu Yàlla jaral ak fi mu ci jaar, ndax tolloon na foo xam ni bu négocier woon ñu gracier ko. Waaye dégg nga lim bind: wala udaahinu zawi tanassuri. Du ma négocier ak nasaraan ngir ragal ko, parce que ki may liggéeyal xam naa mooy kan, te gëm naa ni fay na ma. Ndax keroog ba ma nee lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul gharraa wa inni ahmadu, ci laa yëg ni Yàlla fay na ma. Moo tax ñi ngi ñaan ci barkeem, di ñaan ci darajaam, moom Cheikhul Khadim, yal na Yàlla faj suñuy aajo ñun ñëpp ci barke yonent bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Xaadim, fi nga daaneele rek fi laay yëkkatee. Ñu ngi nuyu sunu mbokk moom nga tudd, sëñ Abdou Lahad Lo, di doomi sëñ Basiir Lo ale aram, waaye di sëtub Cheikh Ibra nag. Moom ni nga ko gisee nii rek noonu la mel, Baay Fall la, ndax sëtub Cheikh Ibra la. Ñu tuddee ko Cheikh Abdou Lahad teg Cheikh Abdou Lahad Bara. Boo gisee ma nuyu ko, man day sama xarit booba léegi maa ngi koy xool, waaye dafa sëkk rek. Kon ñi ngi tàmbalee ci nuyoo bi ci moom, di ko siyaare bu baax a baax, Cheikh Abdou Lahad, di ko fonk nag jotaayu sëñ Muntaxa bee ci koor gi. 2019 ba léegi mosumaa xam fu mu ko ratee. 2019 ba léegi, te moo fay jiitu it nag. Bu fay ñëw daanaka 14 heures day jot, te bala faa jóge 18 heures nangam dana jot. Kon ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax. Oustaz, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di la delloo ab nuyoo bu sell. Du ma wax nuyoo bu bàyyikoo ci sëriñ Cheikh, waaye ci mboolem waa Touba yépp laay wax, ndax yaakaar naa jotaay bi ñu mujjoon a daje loolu laa la waxoon. Dafa am loo xam ne ak jagle la, xëy na sax njàmbaar dana ko may nit, waaye am na ci loo xam ne jagle la, mooy li ñuy wax maanaam xal bu sallim. Ndax ne suñ borom ci boppam moo wax ci alxuraanul karim ne Bis la boo xam ne amu fa njariñ alal, amu fa njariñ ay doom, lu dul ku fa andi xol bu sell. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man atallaha bi qalbin salim. Kon xol bu salim ak njàmbaar mën na koo may nit, waaye nag jagleeg suñu borom la. Jagleeg suñu borom nag bu àndeeku njàmbaar, loolu daa gën a nekkati tawfeex. Yow loolu la la Yàlla defal. Yàlla moo raxas sa xol ba mu set wicc. Bu ma nee du ma ne nga def ci nga bëgg Sëñ Tuubaa, waaye nga bëgg lépp lu baax. Sëñ Tuubaa nag daa demee ci ñun noo xam ne moom mooy marque bi. Moom ku ko laal rek day mel ne asee la, foo ko laalee jàpp nga xolu murit yëpp. Te it ñun ñii di yëngu wala di wax ci sëriñ bi wala di ko dund, gënuñ laa xam sëriñ bi, ndax sëñ bi moom li ëpp solo te gën a wér mooy lim bind, te sa marjan yëpp ci xasida yi lay delluwaat wala ci njàngaleem sëriñ bi, moo xam ci télévision bi la, ndax léeg-léeg nga wét foo xam ne yow rek yaa fa nekk, xamoo ne ñu ngi am nañu lay seetaan wala amoo ko, waaye yow yaa fa wét, te la nga fay wax lépp jëmmi Yàlla ak yonent bi ñoo tax nga koy wax. Xam ne Sëñ Tuubaa jaamu suñ borom la bu ko liggéeyal jaar ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba am ngërëmam. Kon ku bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, da nga bëgg Sëriñ Tuubaa. Rawatina nag koo xam ne yow yaa ngi so ci keppaaru maam Sidi Alaaji Malick, ndax diggante Alaaji Malick ak Cheikhul Khadim damaa jëlale bokk deret gi, waaye dañoo bokk pas-pas, ndax ñoom ñaar ñoo bokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bokk di dund ngirum Malick, bokk yam ci sunna. Ku ci nekkit sa xëy ak sa ngont bépp Sëriñ Tuubaa, yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu. Kon ku yaakaar Alaaji Malick da nga yaakaar Cheikhul Khadim, ku yaakaar Cheikhul Khadim damay dëgg da nga yaakaar Alaaji Malick. Kon yow oustaz, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Man de wax naa la ko léegi, naa la man dama laa sopp, te loolu lu wér ci man la, dara warulu ko nag, ndax nit bu fekkee dafa doon ki mu war a doon, mel ni mu war a mel, Yàlla suturaal ko mu xam li mu war a xam, ba noppi nag defar jëmmam ba ku ko gis sopp ko, waaye defar aw melokaanam ba ku jaxasoo moom du ko mën a bàyyi. Ndax ni nga mel ak waa Touba, yaakaar naa meloo ko sax waa Tiwaawan, ñëpp say xarit lañ.
Ñëpp ay xarit.
Ba dee Mbàkke Mbàkke yi la, ba dee ñëpp. Kon nag loolu jikko ju rafet moo ko waral. Kon nag na nga xam ne ñu ngi lay safoo bu baax a baax a baax. Lii nga ci dolliwaat it mooy ñëw fii ci bisu Cheikh Massamba bii, nga xam ne xasida yooyu mënoon tudd léegi, képp koo xam ne yaakaar nga Sëñ Tuubaa, ameel nga Sëñ Massamba njukkal, ndax képp koo xam ne taalibe Sëñ Tuubaa nga, ameel nga njukkal Sëñ Massamba, ndax Sëñ Massamba liggéeyam bépp ci xasida yi la. Mook sëñ bi lu bëree bëri dox na seen diggante ci wàllu xasida yi. Am na ku ko nettali barki démb fii ne am na bis boo xam ne dafa jóge Touba dem siyaare ji sëñ bi. Bi mu ñëwee fekk noonu ñu daa def rek, nga xam ne bu guddee kuréel yi day fees dell penc bi njaareem ci mujj gi di yëkkati xasida, jës boog moo jës boog mu waaxi boog mu xadamaat di ko daaj daaj yu yéeme. Sëñ bi di ko déglu ba mu yàgg, mu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko Massamba, mu wuyu ko, mu yëkkati dara ne ko dama jox ko ñoo ñu doon jàng. Mu dem dellu si, mu ne ko Massamba dellu ne leen ñoo ñuy jàng, Yàlla bég na ci ñoom. Ñu dem dellu si, mu ne ko boo demee nee ko nee leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bég na ci ñoom. Ñu dem, sëñ Massamba dem dellu si waat, mu ne ko boo demee nee leen bég naa ci ñoom. Sëñ Massamba dem dellu si, mu ne ko boo demee nee leen suñu borom nee na bu leen neexee danañ dem àjjana, bu leen naqaree dana dem àjjana. Waaw, loolu dox na diggante ak sëñ Massamba. Kon bu fekkee bis bi day bisam, nga dagg sa yitte yëpp ak Ndakaaru ni mu soree, nga ñëw fii ànd kook sëriñ Seex mii, fekk ñu fi ñun te Yàlla boole ñu ak moom, muy suñu xarit di suñu lépp, danañ la sant, danañ la gërëm. Kon sant nañ la, gërëm nañ la ci turu mboolem ñi fi nekk. Cheikh Mbaye mii sa digg ak moom, man am na lu ma ci xam, foo dajeeg moom da nga ko seere, loolu Yàlla moo leen ko boole. Loolu ma la wax mën naa walaabal ci moom, mën naa walaabal ci ñëpp. Képp koo xam ne rek maase nga ak moom te xamante ak moom, yaa ngi moom benn ngeen.
Da ngay dem sax bay tooñanteeg ñoom ci diggante Tiwaawan ak Touba. Loolu nag modestie la ak baax. Yàlla na la Yàlla fay ay yiw, yàlla na la Yàlla fay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sant nañ la baax, gërëm nañ la. Ñu ngi ñaan, ñaan boobu nga ñaan, Yàlla na ko suñu borom nangu, Yàlla nañ ko teewaat at yu bëree bëri, kenn bañ a manqué. Jërëjëf.